Salaamaaleykum. Xol bu tàng de laay defee vidéo bi. Yàlla xam na ko, xawma lu ma ndogu. Ñu ngi bëgg a jaaxle de, ñu ngi bëgg a jàq de, coono baa ngi bëgg a yàgg de, xoqatal bi ak jaay doole gi mu ngi bëgg a ëpp, mu ngi bëgg a metti. Te ñun yaakaaroon nañ ne tey bu ñu ñëwee ba egsi fii, lii lañ doon xeex, lii lañ doon xeex, jaay doole gii lañ doon xeex. Lan mooy ndayu bàyyi dem kër nit jëli ko ba pare jàpp ko, jàpp rakkam yóbbu? Diffamation, da ngay convoqué nit, da ngay convoqué nit ki mu ñëw wuy si la. Waa lan mooy dem kër nit jàpp ko, jàpp rakkam yóbbu, jabaram di ko wër fu ne mu di ko fa wër? Ay waay yéen, lii lan la? Ah.
Naby Vision.
Sama xol bi jeex na tàkk, Yàlla xam na ko. Barki démb yaayu Fatima la, yaayu Fatima bi ñu ko convoqué, kenn xamul lan lañ ko convoqué, mun nanguñ ko wax sax kan moo ko convoqué, kan moo ko plainte. Mu dem wuy ji, ñu ne déeta waaye tey kii ñu fekk ko biir këram jàpp comme un vulgaire bandit, jaayu dorog, rayut nit, sàccul, kambli yorewul, détournéwul ay milliards ci réew mi. Ndax lan? Waxal Sénégal. Ñu dañoo am nattu ci Sénégal, barki alxuraan, ñu dañoo am nattu ci Sénégal. Man heure bu ma xëyee ne réseau yi dootuma ci dugg wax, dootuma ci wax, dootuma ci wax, mais bu may génn di wax duma ko tey. Damay mel ni man, damay mel ni li ma bëgg a wax, war a wax, bu ma ko wax damay mel ni ku àndut ak sama sago. Parce que nag wax dëgg Yàlla, boroom réew mi ku ko xam ci xeexal Sénégal nga ko xam, muy yaay Fatima, muy keneen, muy keneen. Waaw, ma ne barki démb bu yaay Fatima, tey boroom réew mi, est-ce que suba du man wala keneen sama morom? Dama ni patriote, il est temps nag ñu jóg. Bañuñu nit justice soxla la wuy ji la, mais nañ la convoqué, nañ la convoqué te nañ wax yow fan nga jëm. Sa jabar dëkk bu naqari bii, ah metti na de, xoqatal gi metti na, jaay doole gi metti na. Te ñi sàcc alali réew mi milliards et des milliards ñoo ngi fi, ñi rey doomi jàmbur yi 80 et quelques personnes wala 60 et quelques personnes ñu ngi doxi seeni soxla. Waay waay waay, li lan la waay? Am nañ lu ñu naqari torop, barki alxuraan, billaahi wallahi, dama am lu ma métti tey, lu ma ndogu xaw ma ko. Boroom réew mi, ñoo ngi sa ginnaaw tey ba suba, ñoo ngi sa ginnaaw tey ba suba, on est avec toi. Nii lañ def keroog tamit booy Dakar lëx-lëx mu tekkiwul dara, mi mel ni morso fa beerekaay. Li mooy lan? Li mooy changement, li mooy jub jubal jubbanti. Mais arrêté, nañu arrêté. Nit ki boo ko soxlaa convoqué ko, dawul demul fenn, convoqué ko, jox ko convocation mu wuy si la, nga wax ko li nga koy toppee, ay nitam xam, ay mbokkam xam.
Naby Vision.
Am nañ lu ñu métti torop nag, billahi wallahi taala.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi ziar. Yaakaar naa information bi ñëpp ko gisandoo, man it noonu laa ko gisee ci réseaux sociaux yi. Ñu ni borom réew mi cybercriminalité dañ ñëwoon këram jël si ko mook rakkam. Wax dëgg Yàlla, nature jël si bi nag, bon, dégg naa ci ay version, xool naa ay vidéo. Am na benn vidéo bu ñuy wax ni benn waaju nekk France moo am problème ak benn homme de tenue, neen sax colonel la. Il paraît-il que borom réew mi da ci waxoon. Man gis naa version boobu. Gisaat naa tamit beneen version, kenn benn site dugal benn vidéo borom réew mi ni lii lañ ko jàppe, mooy li affaire courant bi nu wàññi woon ci affaire Sénélec ak yooyu jamono yi, xam nga rek mu waxoon ci. Ñu ne tamit loolu la. Gis naa version boobu. Toute façon daal ñu ne daal jël si nañ ko. Xam nga gis naa sax kuy expliquer ni wax dëgg Yàlla jabaram mi ngi ci njàqare, ñuy massawu tamit soxnaam ak yooyu daal. Waaw, boroom réew mi nag ku ko xam ni tur bi dafa wuy boroom, ndax boroom réew mi ñëpp ko bëgg Sénégal, ndax ay contenu vidéo mi muy def, xam nga, di ci jàngale, di ci yeete, xam nga boroom xel mu sell la, en même temps da ciy boole humour. Ba pare nag mu nekk un fervent patriote, xam nga, doon défendre projet bi, xam nga, révolution bi mu participer seeg yooyu. Moo tax gis naa patriote yi dem foofu cybercriminalité, ñoom ñëpp soutenir ko. On est tout cœur vraiment avec toi. Borom réew mi nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla def na mësuñu gisante, mais xamante ne parfois dañuy envoyé message di nuyonte. Ba benn bis mu def live, ma dugg, mu sol benn jàllaabi bu bees, ma koy tooñ naankaan wax mais sa jàllaabi dafa rafet. Après mu envoyé message, xam nga, laaj ma kan laa lay joxal jàllaabi, mooy jàllaabi bii ma sol. Billaay barke alxuraan.
Ma jox ko sama numéro copain, mu jox ko jàllaabi bi, sama copain bi envoyé ko GP. Xam nga jàllaabi bi nag, sànq dama doon julli geewe naafi la ci jàllaabi bii nga ma jox yow borom réew mi. Ñaanal naa la ci barke weeru koor bii. Fa nga dem Yàlla na doon baat ak tontu rek, nga delluwaat ci sa njaboot, ci sa yitte. Te yaakaar naa sax noonu lay demee. Ñu ngi lay ñaanal. Jàllaabi ba ma ko joxee yemu ci, da ci teg ñaar ñetti parfum, may ma ko maag madame Ndiaye mii.
Naby Vision.
Borom réew bi kay ñu ngi koy ñaanal. Yàlla defal ko jàmm.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax sànq rek laa gis, mais nag lu ma metti la.
Waaw, gis nga, gis nga.
Mais on est de tout cœur avec toi.
Waaw, mi ngi noonu. Bi ma wàccee rek, madame Ndiaye ne ma: "Waaye yow gis nga yow borom réew mi." Ma ne ko: "Ah, ma ne noonu laa ko gisee." Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay ñaanal daal. Xam nga yow yaay Sénégal, xam nga. Waaw, comme sa tur bi rek ni mu ko waxee, gis naa patriote yi ñëpp dem di leen la soutenir, di leen la jàppale. Xam nga, ñu ngi lay ñaanal, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla na la Yàlla génn ci xat-xat yi nu mu gën a gaawee, incha Allah, ci barke weeru koor bi. Jaajëf.
Borom réew mi, dégg naa bàyyi nañ ko. Yàlla na jàmmam yokk ak jàmm patriote yëpp ak jàmm Sénégal yëpp. Influenceur la nag, waaye royukaay la ci influenceur yi, ndax nit la koo xam ni du déborde mukk, du mer a mer a mer a mer a mer a mer ba dépassé la borne. Donte da nga ko attaqué personnellement wala nga dugg ci ay commentaire am saaga ko sax, bu lay toon da ngay gis ne ku am maîtrise la. Moo tax bi ne arrêté nañ ko, ñu ñëpp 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 ak façon arrêté bi ñu ko arrêté, nga xam ne noo def dabaar këram ñëw arrêté ko mook benn rakkam ba soxnaam jaaxle, ñëpp jaaxle woon naan di xalaat lu mu def, kenn ku ne ngay commentaire yi waa lu mu def, lu mu def, xawma lu mu def, waaye saa waay di wax macha Allah, mention spéciale. Lii day waral na sa liggéey bu am solo, sa liggéey bu am solo boo nekkee ci réew mi. Sénégal nag mu ngi ci yoonu baax. Dana mett si ñun ñi doon porter projet bi, ndax doo nekk ci réewum jub, jubal, jubbant, te yoon daan na ñëpp la fi nekkal. Même yow da ngaa sos dem yóbbu nit na da maam tuumaal ko teg see pexit, maam faaw yoon woor la ngir jéem a contrôler loola. La Cheikh Bara Ndiaye na wax naan plainte moom yomb na, bu leen plainte yi tiital sama jëmm ji bi saa yu ne plainte kenn ku ne di tiit, ndax ku man mi ma neexoon ma dem plainte ji Ousmane Sonko, plainte ji Bassirou Diomaye Faye, plainte nangam, plainte nangam, ba dañ koy jël képp.
Naby Vision.
Bu fekkee ka nga plainte mën nañ ko daan ko woo, ndax Mansour Faye ab rapport épinglé na ko fi, Mimi Touré wax ko mu plainte ko ci loola. Thérèse Faye, Bara Ndiaye nee na ko am te ay kër, mu taxaw na am na ay kër, mu plainte ko ci loola. Confirme la Bara Ndiaye wax na plainte ko ci loola. Kon ñun ñi taxaw, li nga bëgg a xamal gars yi rek mu ñun ñi taxaw fas yéene ànd ak projet bi teg ko ci aw yoon. Dafa am ñun bokk réew mi te ñun duñ ay dictateur, te fasuñu yéene leen ëpp àq ci biir réew mi, waaye doo fas yéene teg réew mi ci yoon. Moo waral lii dax bari di nuru luy baree bari. Man borom réew mi bi ne arrêté nañ ko dëggantaan, ndax man ko yàgg topp la ay vidéo, dama koy diglu bu baax a baax, ndax kuy wax xam-xam la, kuy joxe xalaatam la, malgré ak nu mu mën di wuuteeg xalaat. Léeg-léeg sax da nga gis na day wuuteeg ñu baree bare xalaat, waaye dina wax xalaatam ci rek teggin ba ñu néew a néew ñu xaw a dof ba mel ne man rek ñoo digg du ko attaqué. Man mii léeg-léeg day wax loo xam ne du ma ci bokk moom xalaat, waaye damay xam ne lii mooy xalaatam te jëm na koo argumenté. Des fois ma d'accord, des fois du ma d'accord, c'est la même chose que tous les patriotes, ndax procès bi ñun loolu ma ñu boole, d'accordul ci lépp, mais li ëpp solo mooy Sénégal sa kanam. Loolu ñun ñëpp d'accord nañ ci. Li ñuy wutale lépp rek ak bëgg la, parce que ñu bokk gën a bëgg muy Sénégal. Man nag bettu ma woon, sama xel demoon na ci ne colonel bi la war a doon, parce que gisoon naa ni mu jëlee dossier bi ay sérieux, te dossier bi nag amu ci intérêt comme ni mu ko daan waxee. Man nit waa ji am ma ak moom problème personnel yi, eenu ma ko, defuma ko dara, mais nag am réew boo ci nekkee gis loo xam ne jàpp nga ne du yoon, dafay doraa nga dénoncé ko ba président de la République sax mi ngi préparé loi buy protéger lanceur d'alerte. Loi boobu ñu ngi ñaan président de la République na ci gaaw, parce que kulunaay yi muy waa APR yi ak ñi nga xam te noo nekk ci biir réew mi te nekk ci lu no yoon, dañuy làqatu ci lu mel nii ngir di mën a tëj làmmiñu nit ñi. Di leen xamal na nag du ngeen ñu tee wax, du ñu déformer kenn. Maa ngi éviter patriote yi yépp ci lépp lu ñuy wax nan ne nan am ay preuve te na leer, parce que gars yi pour am ñoom ay preuve jëfut, ndax ñi ci ëpp ay caaxaan kat lan, seen caaxaan dana fàng na dajji. Mais nag du ñu rëkki lu toll ni yootaa, na ngeen ko xam yéen ñëpp nag nekk ci système te nekk ci am jublan daañu wax, parce que ñun ay kaso gi bëggee moom ngeen ñu xoqtale, tëj ngeen ci ñun lu ëpp 2000, ci ñun dee nan lu ëpp 80 personnes, si ñun li ci gaañu ci ay nit kenn xamul nu toll, si ñun li ci génnoon réew mi ci ay nit kenn xamul nu toll. Président de la République bii un an parce que yu manqué tuuti ngeen ko tëj si benn post Facebook, premier ministre 7 mois ngeen ko tëj, 55 jours ngeen ko barricadé.
2000 quelques personnes ku ci génn combat continuer ngay wax, parce que te boobu la gënoon a metti. Kon du tey ngeen ñuy décrassé lool, na ngeen ko xam, dañuy continuer li baax ci réew mi ñu koy fësal, li dul yoon ci réew mi ñu koy dénoncé. Fu ngeen woon wuyu leen. Regroupé nan, xam nan droit, am nan ay source, am nan ay avocat, gënu leen ñoo bokk ci réew mi, ëpp loo leen ñu fi, ëpp leen ñu.
Naby Vision.
Na leen seen bopp nu daw yoota di encouragé borom réew mu baax a baax, di ko wax ne tous les patriotes ñi ci ginnaaw, ñi mu gis ak ñi mu gisul, ñi mu dégg ak ñi mu déggul. Li mooy dëgg.